Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Exactement 9h jot na ba tegal 35 minutes. Ñu dellu si ci suba si ci altine bi ci beneen xalaas. Salaamaaleykum Mohamed.
Waaleykum salaam.
Di ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax.
Naka suba si?
Maa ngi nii rek, xëy baat bu dee.
Waaye nga am jàmm.
Naa njóobeen yee ca langaamu.
Waaw, mën na ne de.
Réew moo xam ne moom, bu la njóobeen di jàppul ci bii boor, ñee jàpp la ca bee boor. Waaye maa ngi sant bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax également.
Ñu ngi lay fay, namoon naa la nag sama waa ji.
Waaye fii la ëppee man xam nga.
Lool, mais man maa ngi lay, ni ko xale yi di waxee, maa ngi lay cons à distance.
Mais man it samedi rek maa ngi woon ak yow.
Waaw, am na, waaw, dinaa ci dellu.
Même rap boobu ngeen di def ci ngoon gi, émission rap bi.
Des fois nga mos ci tuuti.
Ah, dama koy déglu.
Waaw, sama waa ji moom mélomane la, ancien rappeur la.
Ancien animateur.
Diagne, salaamaaleykum.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Barkalla.
Noo def?
Di la ziar Kals.
Mais tey laa gëm ni ndekete yow bu xalaat jotee dañ lay wër.
Pourtant nag Dañuy yàq sama der rek, mais fi ma ne ñëpp xam nañ ko.
naan la foo ne. Wër bi moom wër na réew mi, mais tey laa ko gëm.
Ruq bi ne troisième, xam nga foo gis am na góor gu ci ruq bi. Troisième may góor gu ci ruq bi.
Sa ruq ngi foofu.
Sama ruq daal laa yor foofu toog.
Jeex na, ziar nañ la bu baax.
Ñu delloo ziar bu baax, di nuyu Sénégal. Di nuyu auditeurs yi RFM yi. Di nuyu Ablaye Diop ci di ko ñaan mu bàyyi di xëy di fitnaal jaam yi.
Waaw, loolu de.
Mënuñu yeewu fajar lundi matin xëy ndekkiwunu, naanunu café très tôt le matin, Ablaye dinañu teg coono.
Wax dëgg Yàlla.
Ci kaay dugg si studio bi, gën ci studio bi, loolu tam jàdduwul.
Dafa metti de.
Yi nu mënuñu boole yéex a fayeeku weer bu sori, poos bët ak coono bi Alaaji bi teg ni loolu tam Youssou Ndour nag signé ñu ko woon si contrat bi tam.
Day xaw a metti daal.
Signé ñu ko woon si contrat bi, Sonko bee boor, Ablaye Diop bi boor, loolu mënu ne.
Jërëjëf Diagne. Mouhamed.
Waaw.
Ñu xuus ci partenaires yi.
Damay tàmbaleeg loo bëgg, muy liy sëqal karaw.
Waaw, bëgg naa ko de, noo xamee?
Ah, yow it sa lépp laa xam. Sa lépp laa xam.
Te wax ma ay baax baaxam.
Muy gamme Universal Pousse. Gamme Universal Pousse Kalz, gamme la boo xamante ne ji boo déggee gamme mooy dafa bari produit yu ko composé. Am na lotion super active, am na huile de barbe ngir ñi nga xam ne dañuy bëgg di yar sikkim. Xam nga si am na sikkim yoo xam ne léeg-léeg boo ko gisee doo bëggati sikkim, mais am na yoo xam ne boo ko gisee ay barbe yoo xam ne boo ko gisee sa xel bi yëpp. Exactement, li koy maye nag mooy gamme Universal Pousse. Am également beneen boo xamante ne ji pommade la, pommade moelle de bœuf. Lépp ci gamme bi dafay dundal sa karaw, di ko toppatoo, di ko sëqal ni nga ko bëggee, mais également dafay lutter contre karaw yuy daanu, mooy karaw yu ruus di daanu. Lu aju ci densité capillaire ni nga ko bëggee, noonu la la koy defee. Gamme Universal Pousse nga xamante ne ji ko ay produits naturels la ñu ko defee, kenn dootu laajtee ci qualité am ci réew mi, mais également ci bitim réew. Képp koo xam ne bëgg nga ci rek, da ngay dem ci boutique yi jaay ay produits cosmétiques wala nga woote ci numéro téléphone bii di 70 336 05 53, 70 336 05 53. Danaa la ci jox nga essayé, danaa dajale gamme bi.
Waaw.
Jox la ko nga essayé. Comme yow affaire de Karaw yooyu daf laa neex.
yooyu bëgg naa ko. Samay mbir la.
Ñu waxtaane beneen partenaire mooy Malaysia, moom it nga xamante ne ji dañ koo sopp ci période bii ñu toll. Malaysia déodorant la, anti transpirant, anti odeur, xet gu neex bàyyil ci loxoom. Ñu andi ko ci ay gamme yu bari te wuute. Am na boo xam ne Malaysia Uomo vétiver la tudd, moom mooy déodorant pour góor. Am beneen boo xamante ne ji Malaysia Fresh Care lañ koy wax, boobu pour jigéen la. Am na it boo xam ne xale yi lañ ko jagleel, boobu mooy bonbon Malaysia eau de toilette pour enfants. Ki ci soxla mën ngaa woote ci 33 823 09 98 wala nga dem ci boutique yi nga xamante ne dañ leen ràññee ci wàllu produit cosmétique, ay parfum ak yu ni mel, ngeen laaj leen lii di Malaysia. Ñu jeexalee ak Dragon mi nga xamante ne moom it gaa yaa ngi koy sant bu baax a baax ndax Mi ngi noonu ci jamonoy nawet bi mu yegsee, ndox bari, yoo day bari, nit ñi di jaaxle, seen quiétude, seen tranquillité.
lëmbe na réew mi de.
Mais boo di utiliser cuuraay bant bii di Dragon, sa aajo dana faju ndax daf lay rayal yooyu ba nga mën a nelaw ba yandoor, ba noppi nag di la bàyyil xet gu neex ci fi nga ko taal, muy sa néeg, muy sa salon, muy sa kër, fu mu ci mën di doon. Ñu indi exactement, ñu indi beneen frotté boo xamante ne ji frotté Dragon la tudd, moom it baax lool ci yaram buy metti. Frotté Dragon wala cuuraay bant bi rey ay yoo ñu naan ko Dragon. Ku ci bëgg da ngay woote ci 77 276 93 14, 78 143 65 33 wala 77 513 69 61. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, partenaires yi ñu gunge ci xalaas.
Balaa ñuy dem ci xalaas yi.
Waaw. Waaw.
Xam nga man damay dox di xool dëkk bi, lu ma gis lu jaaduwul rek su ma ñëwee ma wax ko.
Di observer.
Corniche yu Ndakaaru bi salte na trop.
Ban bii nii?
Bii.
Bi jaar ci buntu rajo bi.
Fii nuy doxantoo, pas fii. Lu ko dooree teeru bi bee jëm ci place du souvenir. Monument de lan su mu tuddee place du souvenir africain.
Waaw.
Mooy côté foofu noonu. Xam nga foofu la nit ñi doxantu.
Waaw.
Dañ fa def ay toogu pour nit ñi dafa toog, am na fu ñu def sax ay escalier mu wàcc ba si boori géej.
Fi ñuy naanee Koko noonu.
Fii naanee koko yooyu noonu, foofu noonu. Te ñu jëmbat fa ay garab, ay fleur ak yooyu noonu.
Waaw.
Foofu salte na salte boo xam ni jéggi na dayo.
Et pourtant defaroon nañ ko ba mu taaru de.
Du kenn ku dul sénégalais yeeg waa Ndakaaru.
Du kenn ku dul ñun waa Ndakaaru ñi dem foofu ñoo ko saltel. Ndax ku lekk sa glace sànni foofu, ku lekk sa sandwich sànni foofu, ku jënd sa pizza lekk sànni foofu, ku jënd sa boisson naan sànni foofu. Ay ñetti poubelle laa seen ci corniche wala ñeent. Ñi fay dem, nanu jàpp càll. Ku fay dem nga gàddu sa mbuus. Loo lekk mu defum calte nga def ko ca. Boo doxee ba gisum poubelle nga sànni ko ca. Sonaged itam seen yii nu nekkee baax na di loqati dëkk bi ak di def lifin. Nan def descente foofu. Lijjanti ko ba mu set Parce que nawet bi dafay fees del ak nit ci vacances yi.
parce que foofu mbooloo mu bëree fay daje de moom. Dëgg la.
Te na mu saltee noonu suñ su jógalee fii ak nawet vacances yi jeex. Mooy res, mooy yées raw resu xaj. Nañ ci jóg.
Dee fa doxantu boori guddi.
Man mi?
Waaw, day bëri nit de.
Kalsa, man su may julli Su may julli gee di tëdd.
Ah, ka neex.
Man nag dama xam man damay dox rek.
Kalsa,
fu ñu lay dugg waxati naa nag.
Mais li nga wax ni dafa am solo.
Directeur général Sonaged bu bees bi, Ababacar, maa ngi koy ñaan mu def délégation ak opération ñu tucc tucc fa ba mu set. Sénégalais ku fay demati nga jàpp ci Yàlla, yóbbu sa mbuus, loo lekk def ko ci biir, boo doxee ba gis poubelle nga sànni ko ci. Réew mi jamaay mënu koo setal.
Mbooloo mi fay dajaloo dafa bari ba noppi dañ fay jaay lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak i glace. Li muy wax ni dëgg la moom.
Mais xam nga nag place bu mel noonu daa laaj gestion. Gestion bi dafa am ñoo ko war a dénk. Xam nga ça sert à rien nga jël plage bu mel noonu ci Ndakaaru, aménager ko, def fa la nga fa war a def te amatuk toppatoo. Gis nga li Jaañ di wax. Amaan na sax am na ñoo xam ne danañ yor mbalit, duñ gis fuñ ko sànni. C'est pas une raison pour ñu sànni ko suuf de.
Déedéet.
Mais day baax ñu tegal leen di poubelle. Baax am ñoo xam ne dañ leen di dénk gestion ba bu ñu gisee nga teg gobelet boo naan sa café ba pare ñu ne la jëlal yóbbul.
Dëgg la.
Te ma wax la fii Kals, gis nga dogal bu ñu mën di jël ci réew mi tey daan amu ci. Duñ ko respecté.
Waaw, loolu dëgg la.
Sénégalais moom ñaar la xam: ku ko jàpp.
Ban ak ban la?
Baa ku jàpp ci xaalisam.
Ku ko jàpp.
Ku ko jàpp maanaam téye ko. Baa nga dagg xaalisam.
Waaw, mu yëg ko.
Alamaan.
Waaw.
Fi mu ne lépp loo xam ne ku ko def ñu alamaan la, duñ ko def.
Mais dafa war fii warul am alamaan.
Gis nga tuxum yàmbaam yi, buñ bàyyi woon tëj gi tey alamaane, léegi tux mi wàññeeku.
Du ñu bëgg ko laal seen alal. Dëgg la de.
Buñ bàyyi woon ku tux ñu jàpp tëj la, dem feesal kaso yi, nga dem fekk ña fa nekk indi problème, teg say mbokk coono, juge yi war a àtte taxaw ko. Buñ ko bàyyi woon ku ñu jàpp ak yàmba alamaan la lu diis, léegi ñu bàyyi tuxum yàmba.
Soo mbëri boo leen daggee dañuy bëgg a dee.
Waaw.
Waaw, bëgguñu alamaan. Mais bëggoon naa ñu nuyu sama waa ji balaa ñu dugg ci xalaas bi.
Loolu daal
Abba, gis naa ko Paris démb ak Dip Doundou Guiss ak Youssou Ndour. J'étais tellement fier parce que foofu noonu defe naa c'est pas donné à n'importe qui, surtout fi ñu leen espace bi ñu leen jox spectacle bi et guichet fermé la woon. Sànq laa gis les images ci benn site internet français.
Waa ji xam nga tam tubarkalla loo bañ loo bañ ñoom mën na daw.
Voilà, ñu koy wane. Dip a fait une bonne prestation et puis Abba aussi te bag yi ci ginnaaw. Donc def na fa liggéey bu rafet démb.
C'est normal. C'est important.
Il faut nga seetaan image yooyu. Xaw ma woon ni sax mën na loolu.
Loolu baax
Kan ci?
Abba dafa bageel Dip jàpp ci sound yi.
Mais mën na leneen lu la war
Mais dafa garaaw moom.
Abba animateur la tam.
Waaw, yëngal na de démb Paris.
Tubarkalla.
Yëngal na ko lool sax.
Léegi fu ñu dem?
Ñu tàmbali Mohamed, fu ñu jëm?
Mooy li ma fi doon wax rek boobu ba léegi, maa ngi woo waa ji borom xaj yi, mënu maa fexe ba dégg.
Waaw, borom xaj yi de moom tubarkalla.
Ah, xaw ma borom xaj yi.
Mooy douanier bi.
Waaw.
Mais est-ce que mi ngi ci réew mi?
Waaw, mais bu nekkul ci réew mi,
Am
Ay mbokkam.
Ay mbokkam a ngi koy dégg.
douanier ci réew mi.
Joxe nañ turam, wax fa xaj yi dëkk Dugaar, wax waa ji xaj yi mat.
Dugaar fu mu nekkati?
Côté Bambilor, xeet yooyu noonu.
Waaw, d'accord.
Maanaam lii nii avant tam xarit.
Mais est-ce que bu demoon ci service douanier yi tamit du ci am lu gën a gaaw?
Mais xam nga kii moom fi mu ne lu ko faj ba mu wér.
Walaay dëgg la.
Kii mënut a dem fenn.
Dëgg la.
Mënut a dem fenn.
Waaw, moo tax mu ñëw fi.
Déglul waa ji.
Dama amoon benn problème ak benn waay. Benn waay la ma ay xajam màttoon fële ci jam ñaajo, côté Dugaar si boo rombee jam ñaajo jëm Mbuur Dugaar. Waaw, léegi nag maanaam dama liggéey ba wàcc, ñoom dañoo jël xaj bi yeew ko biir si almaa yi, ñu yeew ko ci buntu kër bi, seen buntu kër lañ ko yeew, tëj buntu bi. Léegi bi ma ñëwee romb ci deuxième mbedd bi laa génne. Bi ma génnee ci deuxième mbedd bi, xaj bi seen ma harcelé ma di mbow, may dem. Léegi fi ma jaar, fi ma dem noonu avancé rek continuer, xaj bi ñaari xaj yeneen ñett lañ ci buntu këram lañ nekk. Léegi nag xaj yu ndaw yi biñ dawee ñëw, biñ dawee mbow ma for xeer, ñoom danoo daw dem. Léegi xaj bu mag bi mooy berger bi, moo diiru bi mu xëccoo daal di rëcc rek daw wut si ma, daw wut si ma, daw wut si ma. Bi ma wutsee, bi mu ñëwee ba may jub rek, fi ma sëggi for xeer rek mu tàmpane ma, ma daanu. Bi ma tàmpanee si laa daanu, mu songu ma, nekk ci sama kaw, màtt ma fu ne, fu ne la ma màtt fu ne, sama yaram bi yëpp mu yàqu ko, sama yaram bi yëpp ñu yàqu. Yeneen ñaari xaj yi taxawoon foofu yëpp ñëw, ñu songu ma, màtt ma, màtt màtt, yàq sama yaram bi yëpp. Léegi bi ma rëccee ci mbedd boobu, koñ boobu bariwul ay nit, kër googu rek moo fi am ay nit.
Bi ma rëccee ci mbedd bi, ñu ma songu ci deuxième mbedd bi ci ruq bi, ma daw dem ci mbedd bu mag bi. Ma dawee jëm ci mbedd bu mag bi, avant ma ciy sori ma daanu, ñu songaat ma, ma daanu, ñu yéegaat sama kaw, continuer di ma màtt. Léegi bi ma kiiyee noonu bruit boobu ñu defee foofu, bruit bi ñu def foofu, si la ñu nekk si kër gi dégg bruit bi, ndax boobu jóge naa si deuxième mbedd bi daw jëm si bu mag bi, ñu dégg bruit bi, ñu ubbi. Suñ ubbee rek seen ma benn gel daw ñëw yéeg ci sama kaw, xaj di ma mat, mu yéeg sama kaw di yuuxu, yéeg sama kaw di yuuxu, di yëkkati loxo yi di def nii ba xaj bi arrêté. Léegi nag boobu bi mu ma taqaleeg moom foofu laa toog ba ay côté timis, ma koy xaar pour ñu yóbbu ma hôpital. Ñoom femme bi woo ko, waa ji Cerno Njaay la tudd, ñu ni douanier la, douanier la, Cerno Njaay la tudd. Léegi côté timis bi mu ñëwee jël ma si otoom yóbbu ma Tëngéej, hôpital Tëngéej Youssou Mbargane. Bi ñu demee Youssou Mbargane si boobu noonu mu ngi naa ma sama xaj am nay kayit ak di ma wan ni kayit am na, man am naay kayit te may def ca Yàlla tax. Waaw, mais sama xaj am nay kayit, vacciné naa ko, loolu la mu wax. Biñ demee ba àgg salle bi, ñëpp ñu nekkoon foofu ñëpp ma yërëm, ñii ñeewante ma, ñii di ma yërëm. Moom mu taxaw foofu di ma harcelé naan ma ay benn xaj bi laa moom ak man ko xaw ma xaj boo ci moom, mais sax xaj bi nga moom yow moo rëcc songu ma, moo ma song te ñoom ñëpp nekkoon sa buntu kër, moo ma song, ñoom ñëpp song ma, yàq ma yaxet. Man magum jëmm laa, du ma liggéey ba wàcc war a ñibbi naan na may wër di dem ci xaj ñu may màtt. Mu naa ma boo doonee magum jëmm maa la mag fuuf, daal di mer. Léegi médecin yi nekkoon foofu nag, médecin yi ma doon kii daal di jël bind garab yi, yenn yi dem na jënd ko. Léegi ñu am yeneen ñu doon bindaat, ñu ne ma kii ñemeetuñ koo tudd ndax daa mer instant bi nii, garab yi am na yu des, mais kii ñemewuñ koo tudd. Ma ne ko lu ngeen war a jënd bind leen ko, bu ko jëndul sama mbokk yi moo woo dinañ ñëw. Bi ñu ñëwee noonu sax mu ngi naa ma bàyyil sa téléphone ci biir oto bi pour bañ sama mbokk yi may woo, pour bañ ñu ñëw ak wala affaire bi garaaw ci ñoom, pour ñu bañ a gis affaire bi ni mu demee ñoom. Man ko sama téléphone lu tax ma ko fi wàcc di ko tëj ci oto bi, si la jekki-jekki ñun gisatuñ ko.
Mbiram doy na waar de.
Nee na bi ñu àndee hôpital, ba ñu jël ko, ba ñu bind garab yi ba mu war koo jënd, ca la ñu yekk-jekk gisatuñ ko.
Ci la waa ji dem yoonam.
Waaw, ca la woo ay mbokkam nag ñu jàppale ko def ci liñ mën, mais histoire bi yemul foofu. Du nettali na la.
Xaj yi moom xaju lan la?
Xaj yi daal dégg nga li mu expliqué. Nee na ci mbedd mi lay dox, am xaj yu mbaw ñaari ndaw, mu yaakaar ne ci kawam lañ jëm, mu jël xeer, xaj yi duggaat, dafa jekk-jekk gis bu mag bi rek cëppeelu.
Est-ce que du ay chien de garde peut-être?
Waaw, mais da ngay leen di takk boole ne sa kër yenn xaj yi da nga am na xam nga.
Moo taxoon nag mu bëggoon a dégg waa ji mu wax ñu maanaam xaj yi lu ko génnee ci kër gi.
Waaw kay.
Yan xeetu xaj la.
Xam nga amoon na pitbull bu fa lekkoon kii bon bi. Sacré Cœur.
Waaw, effectivement.
Loxo ba.
Waaw.
Waaw, xaj yooyu ba leen da nga leen di takk. Moo gën a wóor.
Waaw, xaj yi Yooyu du ci tuutiwaay bi dañuy am doole.
Da nga leen di téye.
Man sax damaa yaakaar ne ñun suñu réew yi niñ bindoon yi am na yoo xamante ne war dañ ko war a bàyyi ak tubaab yi rek.
Léegi dafa xew.
Am na ci race yu doy waar.
Waaw, mais d'accord. Waaw, d'accord, mais xam nga jaañ tubaab yi yari xaj.
Waaw.
Dañoo am espace.
Wallaay.
Yow bu fekkente ne yow sa ñetti doom ngay boole ci benn néeg.
Wallaay.
Bon ba ca saal ba lay fanaan.
Dëgg dëgg.
Yow néeg bi nga dëkk ak sa jabar boo ci summee say dàll doo am foo noyyi.
Loolu doy xaj.
Yar xaj waru la.
Dëgg la de.
De bu ma naree jënd xaj da ca def ay produit ma jëndee ko laadum su ndaw.
Te noonu la ñuy gérer.
Mbaa azabat su ndaw duufal ko ba mu duuf toy ma xëy ti kit ko.
Non, des fois sax mën na baax ci sécurité, mais fi nga koy teg da ci am solo.
Lan baax ci sécurité?
Si am na chien de garde ah yoo xam ne dañ lay aar de.
Yaram xaj daal. Xaj daal Nañ ko bàyyi ak gendarmerie ak douanier yi aéroport nuy seet lu da warul dugg bu mu dugg.
Mais Mohamed, man question ma bëggoon laaj ci douanier bi, peut-être depuis lors yéen a ngi koy wax, mais est-ce que le gars c'est un douanier en réalité?
Ah, du moom moo ni douanier la.
Moom nee na
Te moom waxtaan ak waa ji ndax waa ji moo ko yóbbu hôpital.
Waaw, mais moo tax ma ne la, mais est-ce que vraiment am na certitude ne que douanier la?
Ndax doon douanier bu bàyyi. Parce que je
Wala bu nekk
Wala mu nekk indicateur yooyu.
pense que am na yenn corps yoo xam ne voilà, boo ci bokkee Am na yenn métiers yoo xam ne boo ci bokkee ci réew mi pour nga réer dana jafe.
Est-ce que réellement douanier la?
Dina jafe kay.
Loolu laa bëgg a wax.
Xam nga
Reste nag à voir ndax moom dem na seeti ko fi mu ko war a seeti.
Ok.
Ñu déglu mu continuer.
Bi ma demee ba pare bañ faj ma ba ma pare ba war ma bindali garab ak yooyu, ay minuit presque jot na boobu, ay minuit et quelque, médecin bi bind yeneen ordonnance daal di ni ma yi il faut ñu jënd ko. Léegi ñu ne ana waa ji, ñu ne ana waa ji, ñu xool xool gisuñu ko. Sama grand benn, sama benn grand bu dëkk Tëngéej ma woowoon ko, moom moo jël xaalis dem jënd, moo yëkkati 30 000 dem jënd yeneen garab yi indi ko. Biñ demee ba àgg Man si lañ ma sama gaay yi dëkk sama koñ, samay xarit ñëw jël si ma seen oto yóbbu ma. Léegi avant ñu ma yóbbu sax, sama grand bi dëkk Tëngéej moo ma yóbbu këram, jox ma yére yi ma sol, ndax xaj yi dañ maa defoon taati nen. Tubéy ji ma jiitaloon ak ji ma soloon yépp lañ kuppati dagg ko, ma def taati nen. Sama grand boobu moo dem yël ay yéreem solal ma ko, sama gaay yi yóbbu ma, ma ñibbi. Bi ma xëyee ñu yóbbu ma Camp Thiaroye ba, Camp Thiaroye hôpital Pikine bi, foofu lañ may yóbbu. Ñu ne ma dangaa war a gëm ci infirmerie bi, ci kii bi, xaw ma nuñ ko tuddee ti daal, delloo si yaakaar na moom nga war a gisanteel. Ñu ne ma demal Camp Thiaroye bi moo lay gën a jige. Ma dem Camp Thiaroye boobu. Buñ xëyee, waa ji ma joxoon liggéey bi woo ko téléphone, ni ko kii ni ko xaj yi def ñaaw na, metti na, il faut nga taxaw ko. Léegi grand bi, léegi avant loolu sax sama grand bi da ko woo téléphone, Cerno moomu da ko woo, Cerno Géey ki nekk Tëngéej, woo ko ay 1 heure ci guddi la ko bippee. Nee na sax woowu ko, da ko bippee ndax heure boobu dafa guddi, kenn du ko woon nit pour bu fekkee tëdd na mu bàyyi ba suba. Bu mu ko bippee moom mu woo ko, bi ko borom xaj bi woowee, mu ni ko maa yaakaaroon tëdd nga moo tax sax ma lay bippee pour bañ la woo heure bii. Léegi kii ni ko xaj yi def dafa metti, dafa ñaaw, te léegi comme que ndogal la te ci yow la jógee, dama bëggoon xam noo ci taxawee. Boo ci mënee taxaw taxawaay bu yaatu, ñu xam ne ndogalu Yàlla la, mu jéem a faju jàpp ci Yàlla. Boo ci mënee taxaw taxawaay bu yaatu, ndax dafa yor ñaari soxna, yor ay njaboot, ba pare war a faju faj mu baax. Mu ni ko waaw, baax na, bu suba dinaa ñëw sa place ñu waxtaan. Léegi muy mercredi, mercredi ba ñëwut, ndax affaire bi mardi la amoon, la 7 mai, mardi ci ngoon. Léegi mercredi mu war a xëy ñëw, ñëwut, ñëwul mercredi. Grand bi xaaru ko ba ci jeudi bi ñëwut. Après nag si la grand bi ni bu ñëwul ba vendredi dinaa ko def, dinaa dugal plainte bi. Fekk booba man taluma ko, man mënumaa tëdd, mënumaa toog, benn côté laa doon tëddi, benn côté laa doon tëddi. Sama xottu taat bi yépp ak sama fépp fu ma toog affaire yi di xelli, fu ma toog day xelli. Bu ma jógee Camp Thiaroye ba man si lañ ma woo ne ma dëkk bu ñuy mocc xaj fii côté Pire ngaa xam guddi guddi na nga ñëw. Ba génne hôpital, ba ma génne hôpital laa def direct fii ak si ay presque ay minuit yooyu laa agsi fii côté ngaay, ñu yóbbu ma ca ngaa xam nga foofu ma ñàkk keroog, ñu ne ma 30 000 lañ koy mocc. Ma dem fa. Bu ma demee foofu ñu moccal ma, fekk booba benn 5000 laa yor sama poos, sama borom ma jox 10 000, ma boole ko ci, ni ko su ma demee dinaa la dugalal li ci des. Ba ma demee mu daal di may jox garab yi, ma ñëw. Ba ma ñëwee lañ ne ma du boobu, bële la. Comme que loolu laa ko waxoon, lijjanti naa ba jox ko la ma ko deseeloon, moom daal di door a demaat si bële. Léegi nag si la ñëbb si sama kër, xam ni waa ji dafa daw ay responsabilité am, aw ma fu ma fajoo. Si la sama mbokk yooyu noonu jël 50 000 jox ma, am ko ñu ma booleel Institut Pasteur, ni ma demal foofu ndax lii dafa metti te dafa garaaw. Biñ ko gisee ñoom dañoo yéemu, ñoom ñoo dajale xaalis jox ma, ma dem Institut Pasteur. Foofu laa doon fajoo, di jële ay rendez-vous, di dem di ñëw. Lañ ma joxoon ba mu jeexee, man maa doon débrouiller di lijjanti sama njaboot, samay am di jàmm ak nit ñi ñoo ma doon dimbali di ma envoyé ay wecc, ay xaalis dañ ma doon envoyé, ci laa doon dundal sama njaboot. Bu jeexee aw ma may leb samay am di jàmm, ndax as gor mënu dëkke may ma wala jox ma.
Moom loolu la bëgg.
Kii cas bi critique na de.
Ki nga xam ne moom xaj yi te ñëwoon jóbbu ko, na ko toppatoo mu faju wér, parce que mënatut a dem.
Man de beneen xalaat laa ci am. Mooy jéem ko wutal ndimbal feneen. Xam nga tamit ku tëdd feebar nekk ci état bii.
Di wër.
Ngay wër kenn, kañ nga koy gis?
Doo ko gis. Xam am bonne volonté woote fii.
Jéem a Peut-être voilà, woo vraiment.
Waaw, mais beneen bi sopp mooy moom xam na fi ko xaj yi màttee.
Waaw.
Na dem gendarmerie.
Moo gën a gaaw.
Loolu kay gën a yóbbu, xam na fi ko xaj yi màttee.
Bu demee foofu ci gendarmerie bu nekk
Na dem gendarmerie wala police teg liggéey bi seen yoon, parce que même bu fekkente ne waa ji xajam yi dañoo ami këyit.
Dañ leen gis.
Amul benn xaj bu ñuy jox autorisation de mattaate, munul nekk.
Mënul nekk.
Munul nekk.
Te takk der mooy gis takk der.
Benn.
Ah, sauf que mu doon la attaqué, xaj yi def seen xaj yi tam si bu dee ay chien de garde lañ, boo leen di attaqué nii, bu ñu défendre seen borom aussi, boo demee ci yoon am na yoo xam ne yoon dina ko nangu de.
Waaw, mais moo tax man la police ak gendarmerie ko mën a liggéey.
Parce que dama dégg sa wax nga ni dafa yoroon xeer.
Waaw, non, bi nee na ci loolu expliqué.
Waaw.
Mu ne dafa dégg xaj yu ndaw yi.
Muy téye xeer.
Kon ñetti xaj la.
Après xaj yu ndaw yi duggaat. Mu continuer yoonam di dem, ci la xaj bu mag bi cëppeeloo fekk ko fa.
Génn kër gi.
Génn kër gi.
Waaw, parce que dafay foog ni dañuy attaquer xaj yi peut-être.
Xam nga tam boo amee Soo amee xaj yëkkati miir ndimbal Waaw, waaye ndimbal ci réew mi fi mu toll nii nag moom dina xaw Gaa yan?
Compliqué naa. Mais man de su ma sañoon ñu wutal ko, jéem ko wutal ndimbal feneen, faj ko mu jóg. Ngeen woo seen gars yi rek. Sa gars yi.
Ñoom Papa Dia.
Waaw, Papa Dia de ci làmb ci la ne. Mohamed, woo gars yi rek ñu jàpp.
Ku may woo?
Woo gars yi rek.
Nii nag koy woo man tubarkal benn fondation boo mën a woo fi mu toll nii.
Woo ñu baax ñi ci réew mi rek.
Xam nga déjà yow murit bu jëm màggal kooko woloo tooñ nga ko.
Waaw, naa nu Dëgg dëgg, ñun de li ñu yor fi mu toll nii day dem Touba.
Baax ñu baax ñaa ngi fi de.
Fan?
Xam nga leen yow, xam nga ñu baax ñi fu mu ne.
Waa Jili bu ma ko woo CSB day ñëw da ci jàpp.
Waaw, woo kon wool jili.
Woo Jili am ñeneen.
Ah.
Waaw.
Kon barkal. Barkal kon wooteel rek.
Woo rek mu
Borom xaj yi daal moo ko war a faj. Sénégalais am nañ yeneen priorité yu dul.
Moo ko war a faj.
Mais borom xaj yi boo ko gisul.
Léegi xaj yi daal
Mais xaj yi xam nañ kër gam nekk.
Kon nañ fa dellu.
Moom munu fa dem moom kese, na ànd ak i mbokkam ñu jiital police wala gendarmerie.
Fa delloo
Waaw kay, looloy dëgg.
Buñ demee ñoom ñu lijjanti ko.
Ñooy lijjanti ko, mooy dëgg. Te xaj yi dañ ni ñu yore xaj yi tam dañuy takk xaj yi. Léeg-léeg nga gis ci corniche bi benn jànq su ndaw, dégg nga maam, bu deful 55 kilos, maximum 57 kilos lay def, mu yore xaj soo xam ni.
Bu rëccee du ko téye.
Tubaarkàlla, Abdoulaye Diop mi mënu koo téye.
Dëgg la. Dëgg la.
Punkalum xaj mu naan dama je me prends ay mon chien, ma ni ko téyel sa xaj mi baax na nag.
Si, ñu koy Te mu leer na fukki nit mënuñoo téye xaj boobu.
Punkalum xaj ngay gis ab jànq su ndaw téye ko cokko cok, ma ne ko billaahi bu ma jegee mu wut yàlla.
Sama waaj nag daa mel ni ñeme woo xaj de.
Ah.
Ni ma la déggee nii.
Te xar ne fii bu nekk mu ñëw nga raay ko ndànk au calme. Waay Pape, yow da ngay fontu waay.
Wuy ma.
Waaw jaay.
Tubaab yooyu man nekkuma si.
Bii ci topp moom duñ ko mën a teg, mais dama leen koy annoncé.
Doon ci mosal tuuti sax.
Pour ma teg ko nii.
Def ko teaser.
Tuuti rek. Teaser ko.
Da nga koy teg 30 secondes après nga dagg ko.
Ne ko cas rek ba suba nga yeggali.
Nu bàyyi ma expliquer la ko rek.
Waaw, ay ca kon.
Benn femme la boo xam ne doomam dafa nekk internat daara. Doom ji feebar, ñu woo ko pour mu ñëw jëlsi ko. Bi mu ko jëlee bay ñibbi ba wàcc ci oto bi mu duggoon, gis ne je pense pochette am bi mu defoon paasam ak xaalisam ak pièce am ak wadd na. Nee na ci oto bi sax dañ koo fayal. Mais ci biir pochette ba daf ci am lu ñuy wax carte yaakaar, su ma jumul mooy carte bi tax nga mën a fayee ko bourse familiale.
Waaw, bourse yi, waaw.
Waaw. Nee na bi affaire yi réeree mu dem dellu Kaolack wut ay certificat de perte, def jaar fi mu war a jaar. Ba weer bi dee mu war a dem fayeeku ji bourse sécurité familiale. Bon, je sais pas, carte yaakaar la ko tuddee, mais su ma jumul moom la.
Waaw.
Ba mu demee ñu ne ko fay nañ la ko.
Ah.
I ku fa jaar?
Ki yor carte bi.
Moo fayee ko ci gannaaw.
Nag carte d'identité doo ca nekkoon.
Moo fayee ko ci Carte d'identité baa nga ca.
Ay.
Carte baa nga ca. Kayit yaa nga ca.
Non, waa bilaay bourse.
Kay amuñu yërmande te am xaw.
Te li gën a doy waar mooy ki ko def ab handicapé la.
Aya, jàpp nañ ko.
Ki jël bourse bi.
Ki ko dem fayeeku ci.
Waaw.
Ab handicapé la.
Jàpp nañ ko.
Waaw.
Mais nu ñuy def ba jàpp ko?
Bàyyi ba suba.
Lii jar naa topp de ba ëllëg incha Allah.
Bàyyi ba suba ma jox la ko.
Jërë ngeen jëf.
Affaire bi yéeme la.
Jeex na.
Nu nga dem ba
Da ngay dem dëgg pousse efficace ci sëqal.